Rahmatullahi barakaatu. Ba léegi ñu ngi ci Cheikh Omar Diagne, ci sortie bi nga xamante ni def na ko. Li tax sax ñu ne dañ ciy def vidéo mooy pour wane ne moom li mu wax am na ci lenn loo xamante ni dëgg la, donte nag neexul murit yi, te tamit ñoom ku nekk ma ngi ci nekk di wax. Waaye li mu wax lii ñi ciy bëgg a commentaire dëgg la. Déglu naa benn waay mu ne da koy reprocher, ñu bari la sax, ci li mu wax ne moom sëriñ bi nekkul ci xolam te en même temps du taalibi sëriñ bi. Mais loolu moom am na ci droit, loolu am na ci droit. Fan la ci Alquran wala sunna Yàlla wax ñu ne ñu gëm sëriñ bi dafa ponk bokk ci ponk lislaam? Amul. Nit ki bu la neexoon mën nga dund ba dee, ba dee doo xam Sénégal, naka noonu tamit doo fi xam kenn, waxuma la ak di xam sëriñ bi. Nga dund sa diine te boo dee da ngay dugg àjjana. Naka noonu tamit beneen bi nga xamante ni ko koy jéem a reproché mooy ñu ne moom lettre bi nga xamante ni dañ ko ko bindoon mu tontu leen, mooy ñi doon sàkku fu ñu dalal gan yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci seen xew-xewu bidaa bi. Moom mu ne loolu mënta nekk, mu gàntal leen ko. Léegi loolu ndax am na ci droit wala amu ci droit? Dégguma kenn ku wax ne constitution Sénégal wala loi wu Sénégal dafa teg daan Omar Diagne ci li mu wax. Amul kenn ku ko wax. Waa mais léegi constitution bi may na ko, lii droit am la, mën na ko def. Léegi lan mooy problème bi? Wala yéen bëggoo leen tënku ci loi wu réew mi, wala yéen bëggoo leen tënku ci charte réew mi? Anarchie ngeen bëgg fii nii daal, lépp loo leen bëgg, même bu dee day jalgati charte réew mi, ngeen am ko, comme ni leen ko yeneen président yi doon nangulee ak ni ñu leen ko nangulee seen dëkk bële nga xamante ne anarchie total moom moo fa am. Beneen bi tamit nee nañ dañ koy reprocher ci li mu wax ne li fiy dugal xaalis ci jamonoy màggal yeeg gàmmu yi jóge étranger, lépp daanaka ci xaalisu mafia la ak tamit xaalis boo xamante ni lewul. Mais loolu am na, même bu dul ñëpp, loolu dafa am. Benn tubaab defoon na ci benn reportage di wane murid yi fi ñuy jëlee seen xaalis bu ñuy ñëw màggal ak seen xew-xew yi. Mu wane ñenn ñi ay drogue la ñuy jaay, di wane ñeneen ñi loo xamante ni jaarul yoon la ñuy nekk di liggéey foofu noonu, comme di fa jaay ay fals yoo xamante ni dañ ko tere, bagage yoo xamante ni du original, ñu leen di dàq ci mbedd beeg yépp tout, wala léeg-léeg arnaque bi ñuy arnaqué taalibe yi foofu. Comme te exemple yooyu yëpp mu wax noonu, yooyu am na fii, dinaa leen ci ñëwal. Kon bu ñu la waxee ne la Europe ñoom ñu ngi koy def foofu, loolu kenn du ko weddi. Loo xamante ni sa biir réew yaa ngi ko fiy def, waxuma la ak nag boo demee feneen foo xamante ni yow yaa fa nekk. Ndax nit ki lépp loo tàmm fii ci sa réew, boo demee moom ngay génne, moom ngay yóbbu feneen. Exemple, ñoom dañuy ñëw di def ay keesu daayira yoo xamante ni wala kees yoo xamante ni di nax nit ñi ne leen soo bëggee li nga mën ren, déwén nga mën lu ko raw, da ngay joxe ci yoon wi wala da ngay joxe ci màggal. Te loolu c'est faux, loolu du dëgg, loolu du lislaam. Xew-xew bi daal naka lay mën a yokkee ni? Déedéet. Li Yàlla wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, mooy sarax moom mooy yokk alal, moom mooy barkeelal alal. Sarax du wàññi alal. Loolu moom mooy li nga xamante moom moo am. Waaye kanta boo defee ci xew mi wala ci xew-xewu bidaa bii lii, yow ëllëg wala déwén da ngay mën lu ko raw. Loolu sax day tax ma nettali ci benn waay boo xamante ni loolu la gëmoon. Benn jour jamonoy màggal, mu jaay oto ba nga xamante ni moom la yoroon doon ko liggéey jéeg yu demee noonu, parce que moment boobu dëgër na, mu def ko ci. Waaye ba mu ko ci defee, nee na Lu tolloog 7 ans ci ginnaaw amul sax mbaam bu mu war, waxuma la ak nag nan day am lu ëpp loolu. Nee na boobu la génnee ci yoon wi, xam ne lii yëpp ay naxaate la. Te effectivement bëri na ci ay morom. Léeg-léeg nag seytaane jay la, nga def ci 1 million ci ren, déwén ñëw nga mën lu ëpp loolu, nga foog ne nañ la ko waxee woon moo demee noonu, fekk demeewul noonu de. Seytaane moom moo la jay, moom moo la nekk di la këppatal. Yàlla may la xéewal, sante woo ko Yàlla, nga ne diw la, parce que damaa defoon ci diw lii, waaye ren amaat naa lu ëpp loolu. Gis naa ci beneen boo xamante ne benn waay fii ci Parcelle mu liggéeyloo ay nit ba jamonoy màggal jot, mu bañ leen fay, ne sëriñam lay jëndal nag, lépp lu fa war moom moo koy def, nañu bàyyi ba màggal ga paase. Xoolal ma googu àq. Te am ci ñoo xamante dañoo war a fay luyaas, am ci ñoo xamante dañoo war a dundal seen njaboot. Léegi li ñu doon wax ci ne ñoom fii ci réew mi dañ koy def, te Omar Diagne wax ne moom lañ nekkee Europe, mais xoolal fële ca Touba, ndax foofu noonu légaliser wuñ fa, kon boog bàyyi wuñ leen ñu fay dawal ay oto yoo xamante ne amul kayit. Oto boo jëlee Gambie bu âgé, mu jaar beneen port feneen, te fekk dafa âgé, du jaar port Sénégal, boo demee yóbbu ko Touba daf fay daw. Loolu lan la? Loolu trafic la. Nekka noonu tamit arme yi nga xamante ne arme blanche wala arme yeneen façon arme yëpp dañ ko fay jaay ci seen marché boobu, marché Ocass, te nit ñi xam nañ ko, ñu ci bari fa la ñuy jëlee seen arme yi, te doo am autorisation, te arme da nga war a am autorisation. Moo tax agression bi bari, agression bu bari booy yëpp foofu la ñuy jënd jee arme yi, foofu lañ koy jënd jee. Te lii may wax ni benn politicien dëggal na ko ci jamono yi campagne, jamono bi nga xamante ni dañoo gagné président Macky Sall, mu wax mu ne Macky Sall lan la def waa Touba ba tax na ñoom ñu koy sanctionné, kon boo voté luñ ko, te pourtant lu nekk mi ngi leen ko nangul ci seen réew mi. Mu lim ci ñàkk a fay juuti patente, naka noonu tam mu limaat ci faux médicament yi nga xamante dañ ko fay jaay ak li mbir yu bari comme oto yeeg yi nga xamante ne amul këyit ak léeg-léeg sax du am plaque, du am plaque muy circuler. Mu lim ci yu bari. Kon lii lu am la. Xoola fii si Dakar, boo demee fee ñuy wax Kër Sëñ Ba Sandaga, foofu noonu nga xamante ne ay faux médicament lañ fay jaay, ay médicament lañ fay jaay. Te médicament yooyu noonu léeg-léeg day jox nit feebar wala mu rey nit ki. Parce que lan la? Médicament yoo xamante ne exemple nit ki day am benn malade am fële ci hôpital, malade bi génn àdduna wala malade bi doon utiliser ay garab ba jékki-jékki wér wala yu demee noonu, léegi mu des, nga dem kër sëñ ba nga jaay ko foofu. Xoolam malade bu desal ay médicament, nga ñëw nga jaay ko foofu noonu. Te médicament yi dafa am yoo xamante dañ ko war a préserver, dañ ko war a dugal ci exemple frigo wala denc boo xamante ni dafa war a am durée bu mu war a yàqoo wala yu demee noonu. Mais ñoom loolu faalewuñ ko, nga ñëw ñu jënd ko noonu. Foofu ku fay taxawaalu di nga xam lii may wax nii. Dañ lay kar di la wax ne looy jënd garab wala yu demee noonu, ban nga bëgg. Xoolal ma loolu. Naka noonu te médicament yooyu noonu day indi jàngoro ci nit ñi. Léeg-léeg mu nekk médicament yoo xamante ni ay fraude la yoo xamante ni baaxul, douanier yi jàpp ko wala soit ñoom ñu fexe ba dugal ko ci réew mi, mooy ñag yi di defar wala yoo xamante ni baaxul daal, laboratoire yi xooluñu ko, ñu ñëw ñu jaay ko Sénégalais yi, nit ñi di ci jëlee ay feebar. Naka noonu tamit bokkaat na ci yi nga xamante ni moom la ñuy def fee ca réew ma.
Mooy di nax seen taalibe yi, nax goo xamante nax gu leer, état bi ba leen ci, état bi ba leen ci, ak yeneen ak yeneen. Kon si Omar Diagne, yi mu wax ni yooyu yëpp dëgg la, yi mu wax ni yooyu yëpp dëgg la. Léegi li am solo moom mooy lan? Mooy que ne Sénégalais yi si jëm boppam ñoom ñoo warta topp ñii nga xamante ne seen intérêt dong. Te majeure de partie taalibe bi yëpp, taalibe yi yëpp nga xamante di yuuxu, di rëy làmmiñ, ñëpp seen intérêt nekku ci, ay intérêt jàmbur la ñuy jéem a défendre, mooy seen sëriñ seeg yu demee noonu. Fële Mbàkke Mbàkke bu ñu ñëwee, taalibe yi dañuy jënd seen kër yi, avance leen, duñ leen delloo xaalis bi. Wala léeg-léeg sax ñu jaay la doole, comme temps yi passé bi fi amoon, jaay la doole nangu kër gi. Wala léeg-léeg sa oto nga koy jaay, ñu avance la, jël oto bi, duñ la fayaat. Léeg-léeg sax ñu nangu sa jabar. Yooyu moom moo fi am. Loolu tamit loolu la ñuy liggéey fële ci bitim réew, loolu la ñuy liggéey. Loolu moom mooy dugal fii seen xaalis yu bari nga foog ne ñoom ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk, fekk ne ñàkkuñu ko. Lu ci bëri ay njublang la ak ay nax taalibe yi, lekk seen alal ci neen. Mi ngo c'est Omar Diagne, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Beneen bi mooy man dama koy encourager ci décision bi nga xamante ni jëloon na ko, bañ a dalal gan yooyu noonu fële ci hôtel yi. Damay koy encourager, loolu lu am solo la, parce que nit ki da nga war a tëddee njaaxaanaay. Su fekkee ne picc bu jóg rek wala golo gu jóg nga jox ko hôtel yi, su boobaa dépense état bi day cher, day cher. Te sëriñ si ñoom seen jëm bopp, ñoom li ñu bëgg rek mooy état bi suux. Loolu lañ bëgg de, état bi nu muy faytee, nu muy suuxee, ni muy nga xamante ni nit ñi ni ñu leen di mujjee daaneel, parce que ñoom loolu moom moo nekkoon seen campagne depuis au départ. Jàppale wu ñu woon état bi ñii. Waaw, moo tax Olof dafay wax naan ba ñu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe ñoom ñoo jubul. Bu ñu demee bay jéem a tagg président Diomaye Faye, dafa yaru, dafa nangam, dafa nangam, yu demee noonu, ah, di jéem a tagg Ousmane Sonko yu demee noonu, moo lay wan ne gisoo la ñu bëggoon moom moo sottiwul. Yàlla dogal la ko neex. Léegi après ñoom mënatuñ ci dara, ñu soog a revenir aat. Loolu moom mooy li nga xamante moom moo am. Mais dëggantaan seen intérêt dong la ñuy toppee nguur. Moom lañ toppee woon Macky Sall, Ablaye Wade ak ku fi mënti toog, moom lañ toppee ñii tamit. Waaw, c'est parce que xam nañ ne durant 5 ans, su fekkee ne neexaloo nguur gi wala amoo yenn comportement yu baax ak moom, su boobaa 5 ans yooyu dina métti ci yow, sa toog muy dox bi day jafe. Waaw, parce que lenn ci taalibe yi ñu ngi ko tàmbalee yeewu, lenn rek ñoo tàmbalee yeewu de, waaye du ñëpp. Mi ngoog, ñi ci gën a yeewu sax mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di génn bitim réew, xam ne Sénégal diine gi ñu fiy dund du tus. Boo demee feneen doog fa fekk diine gu yem fii Sénégal la. Barakallahu fikum. Xam naa commentaire yi nag dina bëri ay saaga wala façon wax bu nekk. Tontu leen nit ñi ci xam-xam moo am solo. Ñun li ñuy wax ni ay saaga ak ay menaces ak ay yeneen ak yeneen du tax ñu arrêté ko. Waaw, mi ngoog. Am na ci ñoo xamante dañuy commenté naan la moo tax dafa wane sa kanam. Samay vidéo mi ngi foofu ci biir chaîne bi, man la neex rek ma bañ a wane sama kanam. Waaw, barakallahu fikum.